الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kenn ku ci nekk noo ngi lay baalu àq, di la ñaanal, di sàkku ci yow ak ñaan, di ñaan Yàlla sunu Borom boole nu jéggal, di ko sant ci xéewal yi mu nu defal, te bi ci gën di boole gi mu nu boole Serigne Touba, ñun ñu sukk jébbal suñu bopp Serigne Touba ñépp. Di ñaan Yàlla nag li nu jëkke ci ñaan gi nu ñaan ci Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ci bisam bi, nu ñaan ko ci jiital ci nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na bokk ci liy neex Yàlla, ñu tawassul ci barkeb Soxna Jaara ak liggéeyal gum liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, nu tawassul ci loolu di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, taw feexal ko, eggaleel ko ay mébétam ci toolub lislaam bi, nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, kon xam ngeen ni màggalu Poroxaan jàll na. Kon nag tey jii li nga xam ne moom la ñu dikk ak yéen ci Albayaan ci ajjuma ji, ay tomb la, waaye bala nu wax dara rek nu sant Yàlla nun ñëpp bi nu fekkewaatee màggalu Poroxaan ci ndimbalul Yàlla ak mbaaxam ak màggam ak kàttanam. Di ñaan li ñu naan lépp, ñaanal ko jullit yi, ñaanal ko taalibe yi, noo ngi ñaanal ñépp, kenn ku ci nekk yaa xam la nga xam ni moom ngay ñaan suñu Borom, Yàlla nañ ca dajeeg tawféexi suñu Borom ca la ngay ñaan. Loolu ñaanal nañ ko ñépp, waaye wax naa leen ñaan gi ñu ci jiital ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ummal islam yëpp yëpp, ñaanal bokki taalibe yi murit yëpp xaasatan. Kon nag li nu dëgmal mooy Kazu Rajab, dinañ ci ñëw. Li nu jàll mooy màggalu Poroxaan ci jëmm joo xam ni liggéeyal na Yàlla liggéey boo xam ni ci 33 at ba ilaa yow mi diin, képp koo xam ni yaa ngi koy topp di xool fa mu doon jaar, mën ngaa am ngërëmul Yàlla. Saxum Tuubaa nag li ko ci war lépp def na ko, ndaxte mboolem ñi nga xam ñu ngi koy topp xam nañ ni bañ tàmbalee ba tey ku ci dugg ci sàq mi, yaakaar naa ne di nga ci fekk lu baree bare bare ci loo xam ni bu fekkee da ngaa bëgg a jariñu rek ci soxna si ak xam ay jikkoom ak i jaar-jaaram ak noo mën a roy ci moom, jot naa ni boo duggee ci sax mi di nga fi fekk loo xam ni ba ci ñi doon ziyaara ji di ñëw Poroxaan ak lépp lu aju ci loolu, daare Soxna Jaara jaag lépp. Kon loolu yaakaar naa ni du luy weesu nag, bu weesoo ku mu neex nga topp ko xool ko ci biir sàq mi. Kon noo ngi leen di sant leen gërëm bokk yépp. Li ci des nag mooy li nga xam ne moo fi xewoon, loolu la ñu am benn jàngat buñ ci def ci li nga xam moo fi jàll. Bayaanu tey bi loolu dañ ko bëgg a jàngat, am luñ ci wax, am luñ ci jàngat, mooy mbirum tàggat yaram mi nga xam ni amoon na fi ci dimanche jëleen weesu, rawatina nag lu aji ci Touba Mbacké. Nuy sant bokki taalibe bi yëpp yëpp yëpp, di am mbégte mu rëy ci.
Ci ni sensibilisation bi ñu doon def ak di fàttali suñu bopp, di fàttali ñëpp ngir yéene bindeef yi, yéene taalibe yi njariñ dong ak bañ a loru. Ku ko xool xam nga ni sant nga ci Yàlla bu wér, ndaxte ban ko tàmbalee lu jiitu dimanche final bi, di ko wax ak bokk yi ni bu dara amee nan def nii ci Touba Safinatul Amaan ba ci jàkka yi, am na ci ñoo xam ne jokkoo woon nañoo ak ñoom ngir di leen ñaan ñu def ay bayaan ci nit ñi ànd ak dal ginnaaw li nga xamante ni bii mooy victoire bu amee. Loolee ku xool seetlu xam ni mënuñu dara lu dul sant taalibe yi, gërëm leen ci loolu nga xam ne du suñu yëf nun. Ma nga tàmbalee woon ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Salihu, ñi fi jaar ñëpp, ba ci mujj Cheikh Mouhamadou Mountakha bu yàggul rek mu di ko feddali ngir dëkk bi li sëriñ bi wax ci Matlabul Fawzayni ak li mu dénkaane lépp, képp ku fi nekk ak koo mën a doon nga wormaal dëkk bi, jox ko wormaam, jox koy teggin. Loolu nag duñ deñ mukk ba ilaa mi di ko fàttali. Lu jiitu loolu nag muy football bi, am na yu fi xewoon, dinañ ci leeral benn rek, mooy waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Loolu bokkut ak lañ doon wax ne am na ñu doon yëngutu ci demi-finale ba. Waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil di waa kër Sëñ Fallu, Kazu Rajab gii ren dañoo tàmbali fas yéene saa yu weer wi tàmbalee te benn fan ñu jóge Ndindi di dox, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di sant Yàlla, di fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadil ba egsi ci pénc bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne amoon na ca bis ba football bi amee. Loolu nag bokkut ak la nga xam ni moo taxoon ñuy wax lan doon wax. Kon loolu na ko ñëpp xam, dafa daje nag ak bis ba muy bisub football ba, waaye loolu moom jotewul ak la nga xam ni moo taxoon nit ñi di wax ca ba demi-finale ba jàllee ba noppi. Loolu itam dinañ ci indi leeral léegi, kon na ko ñëpp xame noonu. Li nga xam nag am na bi li jàllee, li ñu wax nun ñëpp constaté nañ ko, seetlu ko, Touba dal lool. Nga xam ni tey Makka ak Madina ak fu mu mën a doon, lislaam ak diine joo mën a dégg, kenn mënut a am mbir ci 100%, kenn mënut a, waaye ku ci am 99% war a sant Yàlla. Loolu nag am na ci bi ginnaaw bi final bi jàllee, dal gi am. Am na ci nag ay benn benn yoo xam ni seeni waajur wér na ma ne yar na leen, ñoom ñoo yaree di ko seen yara di ko bopp, ñàkk a xam xamadi tax li ñu def lañ def. Muy gis nañ ni bi football bi jeexee ci dimanche ji, am na lenn ci tuuti yëngatu yu am yoo xam ni ki ko doon def ñu bari gisuñu ko sax, ña ko doon def ca rond point ba, muy rond point gendarmerie. Waaye li ci gën a doy waar nag mooy xaru gi mu doon xaru ak ñàkk kersa gi. Yemul ci def loolu, waaye woote ci rajo bu ñëpp déglu, rajo yëpp la ñuy déglu, mu woote ci rajo ni nun de noo ngi fii, li Safinatul Amaan doon wax, sëñ bi di ko wax, nun noo ngi manifester fii. Loolu ñëpp gis nañ ko, mu ngi ci internet bi. Nga xam ni yow bi nga defee mi ngi mel ni ko mooy Yàlla ba noppi, Yàlla suturaal la, nga wëlbati ko taxaw nag ci mbedd mi di yuux naan kaay leen, man mi maa mooy Yàlla. Nga jóg def jëf ju mel noonu ba noppi woote ci rajo boole ci, nga xam ni keneen ku nekk feneen ku nekkul woon Touba, waxam joojee da nga koy daal di dëggal, da ngay jàpp ni kii li muy wax dëgg la, te la muy wax demewul noonu. Ba noppi filmer ña fa jot a daje, ñu génne ko def ko ci internet bi. Loolu am na, waaye loolu nag taxul mu yàq dara ci li nga xam ni mooy yar bi ak teggin yi ak soññee bi ñu doon soññee, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, ba ñu ko dégg ñëpp ñoom fàttali ko li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ak war may dëkk bi. Kon loolu foofu rek lañ ci yem, duñ sori. Waaye moom moomu daal li mu doon def da doon xaru, ndax xamul ni li ko ci mën a fekk bari na lool. Ndax woote na ci rajo la woote, wane ni nun waa Touba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn desul, njëmbat yi sax ñu ngi ni fees dal, jigéen ak góor. Loolu nga def ko ba noppi woote ci rajo di ko wax, ndax yow yaa ngi yëg Serigne Touba, wala yow am nga worma, wala ndax xam nga ni Touba nga nekk? Xam nga ni Touba nga nekk, waaye li ngay woote ci Serigne Touba ndax dëgg la ci yow? Te loolu xam na ni lu ñu mën a topp la ba xam lépp nu mu demee. Ndax léeg-léeg mbir dina am moo xam ni danañ ci jéem a dugal loo xam ni sabotage lay doon, te loolu yépp nag umpul ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy saytu guddeeg bëccëg. Kon loolu du ma ci sori, damay jàll ci leneen. Bu dee nag njàngat yi nga xam ni moom la ñu war a def ci lu jëm ci lii fi xewoon, Touba dafa am particularité. Particularité bi mooy lan? Sëriñ bi ku nekk waxoon nañ nit ñaa ngi ñaan, ku ne xam na am réew li muy représenté, ndax réew ak réew la ñuy tàggat yaram di xëccoo la ñuy xëccoo. Ku ne sañ nga sa bëgg-bëgg nga jëmale ko ci, ku ne sañ nga yéene sam réew jàmm, ku ne di nga sañ bëgg sa ndam ñëw sa réew, loolu yëpp mën naa nekk. Waaye nag Touba li tax muy war a doon particularité xususiyaatam mooy bu mbir mi amee ba ña doon ñaan ak ña bëgg ñëpp mbir ma ñëw nag, La ñuy xàmmee Touba nag mooy la Cheikh Abdoul Ahad waxoon, naasu ak xawmu. Naasu mooy nit ñoo xam ne seeni bopp dafa jëm kaw, seen tànk jëm suuf, loolu mooy naasu. Xawmu nag ay mandarga lay doon yuy nekk ci nit ñu xàmmee ko ko. Kon waa Touba bu fekkee ni am na waaye sëñ bi boo bëggee ànd ak mbégte bëgg koo feeñal, na ko keneen di feeñale feneen, yow wërta bokk ni nga koy feeñale ci biir Touba. Lan moo tax? Ndax yëg nga ki tëdd fii Cheikhul Khadim Khadim Rasoul bi ngay feeñal sa mbégte moomu, nan nga ko feeñale? Ndax li nekk ci armeel yi, ndax li fi nekk ci lépp, ndax ñiy julli, ndax góor Yàlla yi nekk ci seeni néeg di déyaale seen borom, loolu yëpp di spécificité boo xam ne Touba rek ko am. Ndax yow bi ngay feeñal sa mbégte mën ngaa bàyyi xel ne loolu nii laa ko war a feeñale. Foofu la wax ci nekk. Kon li ñuy nawee Touba mooy particularité boobu ñu ne ah coupe ba di ñëw na Sénégal, adduna sépp fenn fu ne fàq nañ, waaye waa Touba da ñoom dañoo ànd ko dal. Teewul nit ñaa ngi fi, am nañ mbégte, am nañ lépp, ndax xëy na ndam la nangu nañ ko ci Égypte indi ko Sénégal, waaye nag nañ ko war a feeñale. Mi ngi mel ni rek ci joxal joxe misaal bi ñu gone yooyu ñu doon décoré, bi ñu leen di décoré ci kanam palais bi, ndax léegi nit mënoon naa bég foofu bég ba taxaw ci biir géew bi foofu yor am ndënd bi di tëgg lu mat 5 minute ni damaa bég, ndax nit da ko def foofu, ndax fi ñu doon leen décoré leen takkee médaille ñuy def ay discours, ndax nit mën naa wadde ca làng rek yor sabaram di tëgg rek ñu ne ko bàyyil mu continuer, ndax nit sañ na loolu. Waaye ginnaaw loolu rek la nit sañul. Kon dëkk bu mel nii boo fi wane sa mbégte am na noo ko war a wane. Waaw, bu fekkee ne mënut a ñàkk ci yow am na noo ko war a. Kon loolu bëggoon nañ ci bàyyi xel. Léegi nag li nga xam ni moom laa waxoon rek mooy li ñuy def lépp du lu bees, ay fàttali la te suñu bopp lañ koy tàmbalee jëme ci ñi ci des ñëpp. Benn bi topp mooy jàngat yi nga xam moom laa tënk, ndax lii ñu wax ni Sénégal am na ko ci ndam, victoire bii ak booloo gi ñu wax ak lépp, ndax loolu dinañ ko traduire ci yeneen domaines yi? Ndax liñ ni Sénégal gañe na, moom laa bëgg a laaj ab laaj, ndax gañe ko ku Sénégal gañe dinañ ko traduire ci yore yor réew mi yoreen wu baax, jàngee ko ci ñoo ñuy tudde ay lion. Xaalis bi ñu leen di jox neeñ mat na 5 milliards, moom lañ leen waajale. 5 milliards, 5 milliards yi leen waajale. Am na ku dëkk Richard Toll di jaay gerte caaf, xaalisam a ngi ci. Am na ku dëkk Bokot ca Ziguinchor, xaalisam a ngi ci. Am na ku dëkk Podor, xaalisam a ngi ci. Am na ku dëkk Ñaaxin, xaalisam a ngi ci. Am na ku dëkk Louga, xaalisam a ngi ci. Am na ku dëkk Ñetti Mbaar ca Pikine, xaalisam a ngi ci. Xaalis boobu sénégalais yoo ko moom, 5 milliards moom lañ leen waajale. Loolu li ma fi bëgg ñu jàngat ko ci état bi ak ñi yor réew mi ak ku koy mën a yor ëllëg, ñu xool ni kon ñii kat ñoom joxe nañu leçon, fere nañ ñoom xaalis bu dul jeex te kenn ferewu ko ci. Sénégal yépp ñoo jël seenu xaalis jox leen ko, ñu dem nag xaalis ba ñu leen joxoon ñu def la taxoon ñu jox leen xaalis bi ca yorin waag ca jom jaag ca lépp. Loolu war nañ ko see jàngat, ndax état wu Sénégal, ndax ñiy jiite réew mi dinañ jànge ci footballeur yi ni nit bu ñu la dénkee dara war nga ko teg ci yoon nga war ko teg ba am ca ndam. Ndax dina ndax loolu ay ndax laa ndax yu bari laa indi foofu yorinu réew mi laa ni, ndax équipe nationale bi li mu def ñi yor réew mi dinañ jànge ci équipe nationale, ndax dinañ ci jànge ba ñoom itam li ñu leen dénk ñu fexe ba ndam lu mel nii ñu mën koo am. Bien que jafe na ndaxte 2 at la, 2 at ci des xëy na maanaam na équipe nationale doo nga bañ a gañe, équipe nationale rek bu mu gañe na ñëpp gañe. Liñ leen neexale laa ni liñ leen jox mu dee ay kër ak xaalis ak lépp, xaalisu réew mi la. Président bi bi mu koy joxe du ci poosam, maanaam ci moom la jaar à travers lui bi waasitatihi, ci moom la jaare dem ci Lions yi, waaye seen xaalis la yéen ñii ak man mii toog suñu xaalis la leen jox. Kon Sénégal moo neexal jàmbaar yooyu ñuy tudd ay jàmbaar wala ay lion, Sénégal moo leen neexal. Waaye Sénégalais yi nag jàpp leen ni baykat ba sax xaalisam ma nga ca bokk. Kilifa gu mu doon rek sax, ndax ku fi jëfandikoo dara ci réew mi rek la ñuy jël ci la ngay jëfandikoo, impôt am na ci. Impôt boobu moom lañ dajalewaat def ko trésor, ci lañ jëlee ci xaalis bi démb, jëlewuñ ko ci compte kenn démb. 2 milliards et quelques yooyu ñu leen jox jëlewuñ ko ci compte kenn, ci compte xaalis su réew mi, waa réew mi xaalis bi ñuy dajale di ko fa teg moom lañ ko jëlee. Kon waa réew mi ñoo neexal, ñoo leen neexal. Li ma bëgg a waxaat foofu moom, ndax léegi lii ñu ni am na victoire la, Sénégal gagné na, lépp nekk na benn, ndax loolu dañ ko traduire ci élection législative yi ñu jëm, ba élection yi Sénégal gépp gagné ci teg ko ci yoon, wax nañ waxtu wa Jaar ko ci anam bi mu war a jaar ba Sénégal gépp gagné. Loolu ab leçon la, da ngeen ko laaj la bu ma laaj, nañ bàyyi ba egg ca loolu. Ndax élection législative yi dina ci gagné? Ndax élection présidentielle yi ñëw dina ci, ndax Sénégal dina fi jóge di gagné ba faaw? Wala ñoom footballeur yi rek ñooy gagné, waaye yeneen domaines yi moom benn du ci baax? Ngir Yàlla, euphorie ak mbégte mu ëpp bu mu yóbbu mukk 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 ba école bi di perte. Dañ Sénégal gagné na, ndax école bi moom dina ci gagné? Ndax parents d'élèves yi dinañ ci gagné? Ndax Sénégal dina ci gagné? Léegi léegi balaa yàgg mbir mi delluwaat fa mu nekkoon. Kan moo war a sàmm intérêt élèves yi? État wu Sénégal moo war a sàmm intérêt xel élèves yi. Am na ñu ci buruxlu sax, dégg naa di wax ci wàllu enseignants yi ñi jàngale, naan leen yéen a ngi jàngale ci privé bi, kon déedéet, loolu seen yëfi bopp la. Loolu dañu bu ñi koy wax dañoo bëgg a jaxase peuple bi ak jàngalekat yi. Jàngalekat yi fa ñuy jàngale feneen, bu ñu jàngalewul, bu ñu jàngalee ci feneen ci loo xam ne du waxtu bu ñu war a jàngale ci école publique bi, kooku seen doole la ñuy jaay, ñoo xam. Loolu nag tekkiwul ni ñi ko bëgg a utiliser rek bëgg leen a jaxase peuple bi naan leen yéen a ngi jàngale feneen te jàngale leen ci public bi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ndax nit ñi lu ñu wax rek xam nañ ko, nañ ci bàyyi xel baax a baax. Li ma bëgg wax mooy intérêt sénégalais yi, intérêt xale yi jàng, li ko tàmbalee primaire ba université, état moo war a sàmm seen intérêt, moo leen war a ba. Kon li ma bëgg a laaj mooy ndax Sénégal dina gagné? Gagné nga coupe bi léegi, ndax Sénégal dina gagné ci système éducation bi? Ndax Sénégal dina gagné ci éducation bi? Ndax Sénégal dina gagné ci enseignement bi? Su ko defee léegi élèves yi gagné, parents d'élèves yi, Sénégal yëpp gagné. Loolu laa bëggoon laaj. Bokk na ci li ñuy wax, ñu ni coupe bii ñu gagné dañ koy yóbbu ci région yëpp. Loolu itam nit ñi xëy na bu ñu ko sàkkoo wala ñu di ko def itam topp euphorie bi rek ak mbégte mi yëpp. Waaw, waaye nag waxtu wala ñu war a xool. Bu ñu ko doon def itam dañoo waroon a xaar ba école tëj. Bu fekkee ni année blanche du am, bu fekkee ni année blanche du am, ñu xaar ba école tëj, vacances jot. Waaye xam ngeen ni coupe bii, bu fekkoon ni bëgg nañ ni région bu nekk dañ ko fa yóbbu, région bu ñu ko yóbbu bu ne ñaari fan Yàlla xale yi dañ ko perte, duñ jàng. Kon looy xool da nga koy xalaat, du jóg rek ànd ak mu mbay meeg gañe nañu, kenn xamatul fooy teg sa tànk, ñun nañ ko yóbbu ci région yi. Bu xëyee ñu ñëw région de Diourbel, buy ñëw ñaari fan Yàlla yoo xam ne xale ya duñ jàng. Waaw, même bu fekkoonte ni bii samedi ak dimanche la sax, dañoo waroon a xaar ba vacances jot, ndax samedi ak dimanche gone yi liñ perte, bu fekkee Yàlla def na ci sutura ba ñu war a jàngat, samedi ak dimanche ju nekk dañ leen war a bàyyi ñuy réviser seen leçon. Kon bu ma kenn ni samedi ak dimanche mën nañ ko yóbbu chaque région bu ne mën nañ ko fa yóbbu samedi, déedéet. Gone yi perte nañ ci quantum horaire bi loo xam ni li wér ti wóor mooy bu fekkee nu dëgg rek la ñuy wax, buñ moytuwul tuuti, buñ doxatee tuuti rek, année blanche buñ ko defee buñ ko deful, njàng moom zéro lay doon. Kon dama bëgg a laaj ndax gañaay lii ñuy wax ne Sénégal gañe na ko, ñëpp bokk na xol yëpp, ndax léegi école bi dina ci gañe? Loolu bëggoon naa koo laaj. Ginnaaw loolu, liñ ciy jàngee ci wàllu diine itam, gàcce gi nga xam ne dal na tariyaax yëpp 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 yëpp, ñu doon wax ñëpp naan lii Sénégal du ko jël ak du fi jaar. Man ci wàllu diine laay wax. Kon Yàlla ni mu leen toroxale ba ñu ko doon wax ñëpp, nga xam ne ñi ngi koy génne ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi koy gis, ña ko doon wax ñëpp tey léegi kon ñi daan dem ci ñoom di leen seeti, ñoom ñoo war a bàyyi xel ci kon ñoo ñi ñu daan dem, muy gisaanikat yaag tënnikat yaag ñëpp, ña ko doon wax ñëpp laa la wax. Suñu borom war na leen foofu ni leen kon li ngeen doon wax dara amu ci. Loolu ci wàllu diine laay wax, moo tax ma indi poñ boobu. Kon loolu it mat naa jàngat baax a baax. Ginnaaw loolu, ndax sénégalais immigré yi dañ ci gagné? Ci benn ponk rek laa ciy wax, ki ñu rey Gabon barki démb di sénégalais, ndax sénégalais yi dinañ gagné ci ni bu ëllëgee bu ñu reyee nit bitim réew, maara day taali, kooka dina ay bokkam ak Sénégal dinañ yëg ni kii dereti Sénégal la yor, ndeyam ak baayam fi la bokk, carte d'identité sax, ndax kooku dina ko yëg? Ndax Sénégal dina gagné ci loolu? Coow li bari na lool. Rey nañ kenn Gabon barki démb, fekk ko ci boutique am 2 heures ci bëccëg, tëj ko, rey ko. Dégg gu leen kenn ku ci yëkkati kàddu. Mooy li fi waxoon ci nit ku dee rek, diggante ak état wu Sénégal ak ñi yor Sénégal, ni ñu ko banaliser dafa ëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu nag bu fekkee dañoo yaakaar ne loolu mooy ànd ak réew mu avancé wala réew muy gagné, déedéet, loolu du réew muy gagné. Réew muy gagné, wenn gu ne, wet gu ne ku ca bokk da nga koy yëg. Kon yaakaar naa ne bu fekkee am na ñuy jaay seen doole nekk bitim réew, waxuma la sax faatu, waaye kuñ ca xore dong, ni ko Nigériens yi defee, saoudiens yi di ko defee, ma man ci mu leer, benn Nigérien boo def dara ci bitim réew wala nga laal ab saoudien, da nga waxaat leneen. Américains yi waxi noppi.
Benn américain rek boo ko wokkee, waxu bu wokk donc bu deret génnu sax yow di ko waxaat leen. Fee nag moom dañuy rey, rey nañ kee Congo, rey nañ kee Côte d'Ivoire, rey nañ kee Gabon, rey nañ kee Sénégal, mel ni moom yoruñu état te loolu moo am. Ba pare ñu bëgg taxaw di bàkk guddeeg bëccëg ci turu lan? Waaw, loolu mat naa bàyyi xel baax a baax. Leneen li may waxaat ci bayaan bi muy jàngat bi mooy barki dem rek am na communiqué bu ñu génne di waxaale bay tudd sëriñ daara yi ci borom ñaari tur yi muy góor yi amoon Sicap Baobab ak Amitié ci ñaar ñooñu fa bett. Mbir moomu nan fit nan ci tey ndax ñii ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale xarañ nañ wala am nañ pexe yu bari yoo xam ni, waaye nag fu ñu pexee rek ñun dana ànd ak dal, waaye danañ topp mbir ba xam lan la. Guddeeg bëccëg ñun la ca sëg yi lañ fekk ñaari góor jigéen, ca jàkka ja la ñaar fekk jur. Mais lu tax duñ leen fekk feneen? Jàkka ji toll ni Sicap Baobab ak Amitié, nga taxaw ci étage, ay étage tiim ko, nga ni da ngay nëbbutu, nit taxaw di la filmer, di la filmer ba jël juróom-ñaari position mu jël ko ci yow. Waxuma ni dañ ko complot, waaye lu wér daal lu ma ta teel lu ma sa ba noppi rek tudd daara, tudd ci daara, te xale bi ñu ne Guinée la jóge, yeggul ci dëkk bi. Loolu luñ ci tudd daara? Ngir Yàlla bàyyi leen de, mun leen a fexe ba salir, mun leen a fexe ba tilimal daara yi, mun ta nekk. Lan lañ ci tuddee daara loolu? Nit ñi dañoo yore xel di xalaat, dàq leen a gën leen a dàq leen a analyser fop, xam fu ngeen di jaar. Te it lu néew ma am na, waaye dama ni ndax defuñu loolu du complot, ndax amul. Bu ko defee fii ak un mois ñu àtte leen, journal yeeg ñëpp génn ak ni ñu yombale mbir mi. Ginnaaw bi ñu leen jàppee, information yi ni ko journaliste yi jotee détail par détail, journaux yëpp bind ci indi détail par détail ndi mbir bi demee ak fañ leen fekk ak bañ demee police ak, te loolu rarement lay am. Ba noppi ñu di ci tudd daara naan xale bi daara la nekkoon. Loolu xel mu ne mën naa xalaat ni mën nañoo def leen ay pexe. Comme léegi loi bi lañ bëgg a nës nësal, bëgg a wane ni loi bi am na lu fi nekk, ñu toog xëy na 3 weer ni ñu ngi àtte ñaari xale yu góor jigéen yi, yóbbu leen tribunal, média yëpp bind ñu ne àtte nañ leen 3 at wala 4 at. Su ko defee nag ñu ne voilà, ana ñu doon wax naan loi bi dañ ko fi teg, mi ngi nii àtte nañ leen. Loolu taxul nit ñi jóg. Criminalisation lañ wax. Lu ñu xalaat rek, waxuma ne am na de, waaye nu jiitu leen ci xalaat bi. Bu loolu amee, bu ngeen leen attee 3 at wala 4 at wala 5 at itam, loolu taxul nit ñi wax. Pour muure ko loi bi ngeen bëgg a teg tànk, loolu taxul nit ñi wax. Na ko ñëpp bàyyi xel. Daara yi nag moom, bu ngeen leen musalee Yàlla musal na leen, bu ngeen leen musalul Yàlla musal na leen. Loolu na leer nañ. Waaw, kon loolu ci am solo. Waaye li ma bëgg a laaj daal mooy résultat bi nga xam ne moom la équipe bi nga xam ne moo doon football am di ay doomi Sénégal, ndax loolu résultat bi dinañ ko traduire ci ab ministère ni mu war a yore ab ministère am, directeur bi ni mu war a yore direction bi, président bi ni mu war a yore réew mi, kenn ku ci nekk. Maanaam kenn ku ci nekk tey jàngal ñii ñuy tuddee ay lion, jàngal nañ la lan mooy liggéeyal sam réew. 5 milliards yi ñu def ci ñoom, tegaat ci yeneen 2 milliards neexale leen ko, lu mën a xew rek moom gis nañu résultat. Waaye ndax kon léegi ñeneen ñi dañ ci jàng, est-ce que dañ ko traduire ci yeneen domaines yépp? Foofu la wax ji nekk. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi nga xam moom lay jeexale rek mooy, waxuma ci sax lu yàgg-yàgg, xëy na nit ñi yaakaar ne weesu na sax, mooy diggante Mali ak Burkina Faso, ndax am na lu ci jàngat. Mali moom li tax waxuma ci mooy dama ni waa CEDEAO réew yi ko def yépp, Sénégal nag moom lu dal Mali, bu dalee Mali ci problème wala jafe-jafe ngir lii ñu def, 50 yi Mali koy moom, 50 yi Sénégal koy moom. Loolu moom amul werante moom ci secteur yépp nag. Maanaam Sénégal ni mu doon jariñoo ci Mali, bu àndee ci riir mi tam ba tax ñu def ko, lu dal Mali rek lu ko wokk xoti ko rek. Loolu loo tax sax nekkuma ci woon di wax, damay xool ci ak ni nan la Sénégal di mën a ànd ci lii, nan la Sénégal di mën a jële décision di ànd ak CEDEAO ñuy sanctionné Mali, te moom xam ni waxuma la sax Mali, waaye am na yeneen réew yoo xam ne sax Mali la ñuy jaar di dugal seen lu mel ni Burkina Faso seeni bagage biir Sénégal. Waaw, ay ca nan dem ba ci kanam rek, yàggatul. Buñ ko bu kenn lijjanti woon ñu waaye tuuti rek danañ toog ba ci yàgg Sénégal gii ñu toog nii danañ gën a loru Mali sax ci loolu. Loolu moom amul werante. Kon loolu duñ ci détail. Loolu daal nu ko nit di boobu décision ni ci nit di ànd daal, njiitum réew mi nu muy jëlee décision boobu di ci ànd ci CEDEAO ak CEDEAO jaaxal na ñëpp. Waaye nag nañ dem rek, nañ xool conséquences yi moom tàmbali na. Te transporteurs yi bu leen fàtte ni am na lu leen fi naqari woon bañ def fi grève boo xam ne mosuñu ko def mukk. Te enseignants yaa ngi nii guddeeg bëccëg boobu ba léegi résultat amagul, solution amagul. Ñee waxoon ne ñoom it bu ñu lijjantiwul seen mbir, buñ ci bëggee nag boole loolu, te ñoom bari nañu ci xam ne loolu la ñuy jariñoo, Loolu mën naa indi ay jafe-jafe. Beneen bi ci des mooy Burkina Faso. Li ma jàngat ci mbirum ñaari xale yu góor jigéen yi rek laa wax, wala xale yi ñu tudd ni ay góor jigéen lañ, wala lañ wax ni xew na Baobab. Jàngat bu mel sama xel da cee tey. Coup d'état wu Burkina Faso bi, xalaat la rek nag, sama xel da cee tey. Dama ne est-ce que defuñu coup d'état bi ña nga xam ne ñooy nijaay réewi Afrique yi, CEDEAO, seen nijaay yi ya nekk ci tugal France, ndax néew leen nañ def benn coup d'état Burkina Faso, su ko defee ñu def mise en scène, léegi wut benn commission, su ko defee ñu wax ni Burkina Faso def nañ coup d'état, waaye léegi militaires yi nañ fii ak un an 2 ans dañ joxe pouvoir bi pour léegi daganale ko lee ñu def ca Mali. Tout est possible, lépp mën naa. Xam nga wut nañ benn commission fi toll bu mat 12 yaakaar naa Burkina Faso, fii ak 3 fan rek ñooñu dinañ wax transition bi kañ lay doon, maanaam militaires yi kañ la ñuy bàyyi nguur gi jox ko civil yi. Léegi ngeen dégg ko Burkina Faso, te bañ koy defee dara jàmm rek a fa am. Def nañ coup d'état bi ba noppi, dara xewul. Nañ xool nag ba xam fuy mujj. Bu fekkee ni Burkina Faso dafa jet militaires yi def loola dañoo jekki ni ko jël nañ nguur gi ndax nangam ak nangam, waaye fii ak un an dinañ delloo nguur gi. Boobaa na xel ñaaw, ndax xam nañ ñoom def nañ loo xam ni dugal nañ seen loxo ci loo xam ne jaaxal na leen waa CEDEAO. Lii ñu def xam nañ ni àdduna àndu ci, teguwul ci yoon, ñëpp a ngi koy naqarlu. Te it gàcce gi ñu ci nar a am nag tax ñu bëgg nag wut koo xam ne dina leen ci mën a génn. Su ko defee ñu ni voilà, Mali li muy bañ, Burkina Faso moo mujj def coup d'état, te gis ngeen coup d'état bi, il a accepté pour un an. Mais ana Guinée, ana Ghana, ana yeneen ñaata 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 réew fi def ay coup d'état yi toog fa 15 ans? Ñoom defuñu coup d'état pour coup d'état, dañ ni réew mi egg na foo xam ni mi ngi bëgg a yàqu, nañ ko jël. Waaye am réew mu del nu yàqu ba toll noonu, 5 ans rek moom ci mën a lijjanti pour ñu defaraat li ñu war a defar lépp. Bu dul loolu kon jël gi dootu am njëriñ. Ñu moom seen réew dëkk, seen peuple ànd ci ak ñoom, ngeen taxaw ni da ngeen leen di sanctionné, te ñoom 5 at lañ wax ni mën nañ koo lijjantiwaat ba lépp ni cocc, ñu génn ca dellu fa ñu nekkoon. Lii guléet mi ngi soog a am, te lépp France la, du kenn ak ñi ko déggal rek, ay taalibeem yi ko ñi jébbalu ci moom. Noonu la mbir bi dem. Waaye nag lii yëpp day jeex, bisa ngi ñëw, lii lépp dana jeex, dañ koy nettaliwaat. Te mboolem koo xam ne def nga ci loo xam ne jaaroo ci yoon wa nga war a jaar, gàcce rek ngay mujj am fii ci Afrique. Loolu daal jàngat naa ko ci mbirum Burkina Faso ak Mali. Mali moom jërul jàngat. Waaw, loolu moom nañu toog rek nañ xool. Sénégal yi ko gën a xam fop. Lii nag bokk yaa ngi sàkk lu bare bare Saxum Touba. Incha allahu rabbi am na loo xam ne du leen ko wax, waaye fii ak semaine rek wala 10 fan rek bu soobee Yàlla dina tàmbali. Bu ko defee mu gën a doon loo xam ne day gën a jàpp, gën a doon njariñ. Buñ ci eggee nag, képp koo xam ne yaa ngi topp barab bi rek di nga ko mën a xam, waaye nan bàyyi ba egg ci loolu rek. Kon lii moo doon tey bayaan bi, ndax xam ngeen ni Poroxaan jeeg 5 fan yi yëpp daanaka nekk ci lu jëm ci loolu, waaye li ngeen ci waroon a gis rek yéen a koy gis. Noo ngi jéglu ñëpp, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla defal tawféex te dimbali nu, sàmm nu, sàmm réew mi, def fi jàmm, te jàmm bi Yàlla na ko nit ñi sabablu doxal ko seen bopp, suñu borom dimbali leen ci. Lii daal moo doon li nga xam moom lañu indi woon tey ci albayaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.